Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, mbokk yi, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu. Noo ngi baalu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla ñu bokk jéggal ñu ñëpp. Ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu génn, muy bisub Laylatul mawlid bi ñu génn ci àdduna sépp, fu ci bari doon ko taxawal ngir màggaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lépp luñ ca ñaan ci jëmmam jë wala ci saalixuuna yeeg saalixaat yi fi jaar, Yàlla na Yàlla nangu lépp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci mujj gu rafet. Xam ngeen ne doomu aadama yi ci bari liñ jàppe mujj gu rafet du mujj gu rafet. Kon war nañoo xam mujj gu rafet fan lay jëm, ndax bari étage la, wala bari alal la, wala sarax su bari nit la, wala ku faatu ñu koy gunge bari la. Li xew ci jamono jii yu baree bari ñi jàppe ko ne doon mujj gu rafet, te fekk ne du mujj gu rafet. Mbokk yi, buñ xoolee doomu aadama mi ngi dund ci àdduna dundin woo xam ne du weesu lu Yàlla dogal ci moom. Moo xam ci ay weer la, moo xam ci ay fan la, moo xam ci ay at la. Lenn lu mu ci weesu lu dul la Yàlla dogal ci moom du am. Fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimunaha. Yàlla borom bi subhanahu wa taala lim dogal ci nit ki muy waxtu faatoom, saa yu jotee waxtu woowee dara du ci Yàlla du ko ci yokk, du ko ci wàññi, faw rek nit ki day faatu. Kon nañ koy sóoraale ci sunu dund, di ko bàyyi waale xel, ndax buñ ko bàyyi waale xel mën nañoo faatu ci mujj gu rafet. Su borom dala waxaat ci alquran ne bépp bakkan bu mas dund rek faaw da nga mas dee. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Bakkan bu mas dund da nga mas dee. Loo yàgg yàgg ci àdduna, bis dana dikk ñu wax ni suul la wala gannaaw. Bis boobu nag kenn ku ci nekk war na ci bàyyi xel ba boo faatoo faatuwaale mujj gu rafet. Ñaar rek moo fa am: benn, nga faatu faatuwaale ak texe, wala nga faatu faatuwaale ak texe. Wala di wax ca aaya ba naan: fa man zuhziha ani naar wa udxila aljanna faqad faaz. Benn, nga dem sawara, wala yaasu billah, wala suñu borom def la ngay ko texe dem àjjana. Suñu borom mu jëntale aaya ba na ngeen bàyyi xel ne àdduna këru waro la, àdduna këru waro la. Moo tax sa ba demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa nee na bu kenn jàpp ne sa fan day gudd, ndax nee na boo jàppee sa fan day gudd da ngay tàyyee, li nga war a def doo ko def, ndax bis bu ne da ngay war a def lu am farata, nga ne naa bàyyi ba suba. Jàpp na yow da nga fi yàgg. Li nga war a def mooy bis bu nekk jàppal na yow daan la yóbbu ba xiyaam wala nga yóbbu la feneen suuli la. Loolu nit ki jàpp ci jëmmam, su ko defee li mu war a def saa su ne day gën a góorgóorlu mën koo def. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ko ci Masaalik: wala tualliq qalbaka bi tuulil umri. Nee na bul aj sa xol mukk rek ci fan gudd, dama fi yàgg, damay gudd fan, déedéet. Jàppal na bis bu set rek sa ruu mën naa rot, waxtu bu ci nekk sa ruu mën naa rot, heure bu ci nekk sa ruu mën naa, jamono ji ci nekk sa ruu mën naa rot. Ngay seet, ngay sóoraale loolu. Ab jaam loolu lay def. Mbokk yi, ñu xam ne nit ku ci nekk nag su borom da koo def rëhn ci jëfam. Fa in kaana xayran fa xayr, bu fekkee li ngay jëf lu baax la, lu baax la. Su fekkee li ngay jëf it lu bon la, bu ëllëgee lu bon rek nga fekk. Nit ki nag jëfam ci njëlbéen ba ca mujj, xiimay jëf ji, doyal jëf ji, mi ngi doon ci mujj gu rafet, mi ngi doon ci mujj gu rafet. Ma war a nit léegi-léegi ne ci lenn, jékki-jékki soppi ñu ne ah, diw de léegi dañoo jaaxal moom, ni mu meloon ak ni mu mel lu mot a moytu la, ni mu meloon ak ni mu mel lu mot a moytu la ci ab jullit. Ma waral mujj gu rafet mu am solo. Yonent bi saa sama na ko ci benn xadis, nee na nit dana góorgóorlu di def lu baax, def lu baax ba benn saa sa ko mu def lu bon dem sawara. Nit di góorgóorlu nekk ci lu bon, maanaam nit nekk ci lu bon di def bakkanam ba benn saa sa ko mu def lu baax dem àjjana. Kon mujj gu rafet lu nit ki di jara ñaan la ci kaw suuf. Kon doyee jëf ji nit ki jëf, moo xam lu baax la wala lu bon, mi ngi ci mujj gi. Moo tax Yonent bi saa salaam nee na woon: innama al a'maalu bi xawaatiimihaa. Nee na jëf yépp mi ngi ci mujj gi rek. Léeg-léeg nit tàmbali dara ba ci digg bi, loola daal dañ, mu mën a dafa tàyyee loolu ko defet.
Bàyyi ko, sàggane ko. Tàmbali li naan tàmbali yomb na, waaye eggale moo jafe. Loolu ci dundu doomu aadama sax, doomu aadama war na ko ci bàyyi xel. Nit ki fi doon engagé léegi def ko moo gën a yomb ci moom mu àggale loolu. Kon mujj gu rafet nan koy bàyyi xel ci kaw suuf. Ndax nag bu li ci kaw teeyee, li ci suuf daal di teey. Bu li ci kaw teeyul, li ci suuf du teey. Loolu la moom la ni jàngala jànge naka la di war a def ba am mujj gu rafet. Bokk na ci nag nit ki mu xéer ci ak dundam ba buy faatu dajeeg boromam, mu fas yéenee faatu ci jëf ju sell ci mujj jamono, ci waxtu wi nga xam ne ci la ak ruuxam di génn. Képp koo xam ne bi ngay faatu Yàlla dogal na la faatu nga ci mujj rafet, tey lay xam. Waaye képp koo xam ne Yàlla daf laa gàcceel bi ngay bi sa ruu di génn, nga génn ko ci ay ñaawteef wala ay bàkkaar wala merum suñu borom, yow am nga mujj gu ñaaw. Yàlla na ci Yàlla musal. Bokk na ci nag liy tax nit ki am mujj gu rafet mooy ragal Yàlla. Ittaqullah xaqa tuqaatihi. Dëgg-dëgg ragal Yàlla donte yomb, waaye mastataatum ñu jéem ko. Suñu borom wax ne wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fexe leen bu ngeen di faatu, da ngeen faatu ci ak njulit, da ngeen faatu ci ak njulit. Lu ko waral? Fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal ya'mal amalan saalih wala yusrik bi ibadati rabbi ahada. Ku bëgg a dajeeg borom bi, na nga jëf jëf ju sell te bañ koo booy dajeeg borom bi ak bokkaale ba jëne ci yow. Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell. Bokk na ci li ñu xamee ne nit ki am na mujj gu rafet, di ko ñaan comme ni ko gaa ñu baax yi daan ñaane ak yonent yi fi jaaroon. Daanaan ñaan yow suñu borom na ñu jéggal suñuy bàkkaar te far suñuy ñaawteef, te boo ñuy faat nag ñu faat ñu ànd ak gaa ñu baax, wa tawaffanaa ma'al abraar, ñu ànd ak gaa ñu baax ñi. Maanaam na ngay faate gaa ñu baax ñi dañu faatu noonu. Ibadallah, husnul xaatima bu ñu ko dee xool am na ay sabab. Bokk na ci sabab mooy ak njub. Doomu aadama day sax ci ak jub, ba day sax bañ a ne ci ak dëngte. Njub ga nag weesuwut jëf ju baax ju sell ju muy jëf te daray gis sax bañ caa nekk rek. Léegi-léegi nit dina def jëf ju baax, doomu aadama tax mu di ko def. Damay wax ne jamono ji ku doomu aadama tax ngay def, bis dana ñëw dootoo def. Ndax nit ñi buñ la defalee tey, ba léegi boo leen dalee seen kaw, wax leen dëgg ju ma sëkk, ñu bàyyi la, na la bàyyi la. Pourquoi? Nit képp ngay doon, boo defee lu dul yoon dama koy wax. Bu fekkee ne lu baax la nag, da nga koy def ngir ñu bañ laa wax dëgg, bu defati lu baax. Kon istixaama gi ak jëf ju baax, nit ki bu mu ko takk ci ne man maa ngi def nangam, kenn waru maa def nangam, déedéet. Kon bokk na ci li koy maye mooy jub bu ànd ak nag jëf-jëf ju sell ak dund dundin woo xam ne li ngay dund na la ca dee fekk. Nit ki li muy dund ni lay faatoo, ci ni muy faatoo ni lay dekkee. Nit ki ni muy dund ni lay faatoo, waaye ni muy faatoo ni lay dekkee. Fa man aasa ala shay maata alay. Nit ki ni muy dund ni lay faatoo, lam faatu waaye noonu lay dekkee. Moo tax yamutul maru, yonent bi saa waxoon na ko ci ala ma sha, ala ma asa alayhi wa yub'athu ala ma mata alayhi. Nit ki ni muy dundee ni lay faatoo, ni muy faatoo tamit nan lay dekkee. La nga mujjee faatoo rek, boo ëllëgee loolu ngay dekkee. Bokk na ci liy tax am mujj gu rafet mooy ñuy rafetal njort yi, husnu zan. Dem na ba boo tollee ci sukuraat, ru gi war a génn, yaakaaral Yàlla njort lu rafet, bañ a yaakaar njort lu ñaaw. Ndax yonent bi saa sallam nee na tuqbalu tawbatal abdi maa lam tugargir. Nee na li feeg ruu gi déggagul xuux ji nit ki mujj ba ruu gi génn xuux, ñu xam ne ruu gi dem na asamaan, li feeg tollu foofu Yàlla tëj buntu yi, buntu bi saa yu tuubee Yàlla jéggal. Tuqbalu tawbatal abdi maa lam tugargir. Nga xam ne dënn bi li mujjee dégg riir bi, ruu gi dem ba dina xàcc, muy xool ruu gi ni muy demee ci kaw asamaan. Li fekk tolloogu foofu, Yàlla suñu borom nee na boo saa yu jéggaloo ma jéggal. Ñu bàyyi xel loolu. Kon am nit, doomu aadama day ñaan saa su ne mujj gu rafet. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na rek waaye bu leen faatu mukk lu bi ngeen faatu wala da ngeen yóbbaale njort lu rafet. Bokk na ci li koy maye mooy di tuub, di gaaw a tuub ak dëggu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bi Yàlla dogalee nga tollu sukuraatu see, sa ruu di war a génn, liñ mujjee dégg ci yow mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nee na kenn mun laa tere tàbbi àjjana. Man kaana axiru kalaamihi Laa ilaha illallah daxalal janna. Képp koo xam ne li nga mujj a wax mooy laa ilaha illallah, da ngay tàbbi àjjana. Moo waral nit ki bu tollee ci sukuraat, mu ngi war a génn, ña koy tiim bul na ko mukk waxal laa ilaha illallah. Ñooñee nañuy baagante di wax laa ilaha illallah ca kaw mu di ko dégg. Ndax boo ne ko waxal laa ilaha illallah, mën naa wax ne waxuma laa ilaha illallah, fekk ne seytaane si ko tiim naan ko ukfur diina Muhammad, weddi diina Muhammad, ñu jox la ci naan yi nga naan la naan waxuma, waaye waxu la yow may wax laa ilaha illallah. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nit ki bu tollee foofu, géej àdduna bépp bu ko joxoon dana ko naan te du man. Ku toll ci sa war a génn, yonent bi nee na buñ la joxoon géej àdduna bépp da nga mar mar woo xam ne buñ la joxoon géej àdduna bépp da nga ko naan te du la tax a màndi. Seytaane nag bu la tiimee kaasi naan yu set yooyu lay tiim naan ukfur bil ukfur ukfur, weddi weddi bi jox la ci kaasu naan. Boo lekk Yàlla nar a fàtte tawhiid, da nga naan waxuma ki lay wax laa ilaaha illa, jàpp ne moom ngay waxal te fekk na waxu lool. Kon loolu ñu bàyyi waal ci xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sukuraat dee dara gënu ko metti. Inna lil mawti sakaraat. Yonent bi tolloon na ci Aïcha dafa jëloon am ndox teg ci kanam ci wetam, léegi-léegi yaram bi day tàng jër ngir sukuraat su metti, muy jël ndox mi di ko xëpp. Inna lil mawti sakaraat, inna lil mawti sakaraat, dee am na wexten, dee am na wexten. Te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba laaj suñu borom na ko waxtu ñu dee ñaata ñaata métti la? Mu ne ko 100 métti la. Mu ne ko teg ma 99 yi, bàyyee benn bi sama xeet. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo war laata muy génn àdduna dañ lu bare bare bare, 99 métti sukuraat suñu borom teg na ko. Dem ba yaram bi sensé, ku ko gis xam ne kii mi ngi ci métti mu alayhi salaatu wasalaam. Te Seydina Jibril ñëwoon na ci moom ne ko sa borom nee na bu la neexee nga génn àdduna, bu la neexee nga sax ci àdduna. Mu ne ko neel Yàlla damaa bokk ci li mu wax ne kullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan mos dund da nga mos dee, ma bokk ca bakkan yooyu, nee ko tànn naa génn àdduna. Alayhi salaatu wasalaam. Xoolal kooku lam ñu gàddul, lam ñu gàddul. Yonent bi saasam dellu waxaane nit bu tural sukuraat dee, bépp karaw bu ne ci yaram bi, karaw bu ci nekk day yëg métti sukuraat su dee, karaw bu ci nekk day yëg métti la. Seydina Moussa bi mu ko laajee ne ko nan la mel, mu nekk saatin taslaqu wa hayy, daa mel ne xar mooy fees ca leen di woo. Nee noonu sukuraat méttee. Ñu la dellu laajal ko ne ko nan la mel, mu ne mu mel ne ki jël ab koole jàpp picc sànni ci biir ca picc ma, picc may polam ba faatu. Noonu la sukuraat dee méttee. Kon lay tax nga am mujj gu rafet, bokk yi nañ ci nekk sàcc. Lay tax nga gaañ nga faatuwaale mujj gu rafet boobee nañ ci nekk. Mujj gu rafet nag, bokk yi, moo di faatuwaale tawxiid bu wér sëkk, gëm Yàlla bu wér sëkk. Du dëj bu daa bëri nit, nit dana faatu dëj ba mi bëri nit, doom yam bàyyi ñoo ko fa ji, ñoo daan dem ak a dikk, wala moom ma faatu boppam daan dem ak a dikk. Loolu duñ ci takk ak tax ak doomu aadama. Dëj bu bëri nit, maanaam ceeb yu bëri ak ndox yu bëri ya ak mbooloo ma, kenn du ci takk taxu doomu aadama, kenn du ko ci takk. Liñ ci li mujj rafet nag mooy nit ki buy faatu, faatu wala tawxiid, gëm Yàlla bu mat sëkk, gonte bokkaale. Lan la Sëriñ Tuubaa waxoon? Wa awlina ya rabbana xusna alqitaam inda almamaati wa gadan yowma alqiyaama, waltuf bina wa xawwina wa kun lana wa hab lana xusna alqitaami rabbana. Ñoom sax dañ ko daan ñaan ñu baax, wa hab lana xusna alqitaami rabbana. Kon bul jàpp ne matériel yi ñu gis ci àdduna léegi nag, nit bu faatoo bàyyi doom yu bari, bàyyi alal bi bari, matériel bi bari, ñu ne kii moom texe na nangam nangam. Texe gi nekkul ci alal yu bari yeeg doom yu bari de, texe nekkul ci sarax su bari, xumbu ceeb ya bari, li bari li nit ñi wax léegi léegi sax sarax yi daanaka ñàkk ko def moo gën. Moo war bu toppoon sunna, kun denc bu ñëwee ñaanal lépp jeex, coow yeeg waxtaan yeeg jaayante yeeg jënd yeeg ci biir sarax sax du fi amati. Loolu mooy sunna. Kun denc bu dikkee lépp jeex, loolu sunna la leen def santaane. Kon mbokk yi, nan bàyyi xel ne mujj gu rafet lu am solo, nan koy ñaan Yàlla. Yonent bi dellu waxaan ne ki nga gis ruwam di génn, di nga gis jëbi ñaq, ñaq way siit ci jëbi, ne rafetal njort, kooku am mujj gu rafet la. Yamuutul mu'minu bi araqi jabinihi la wax. Nee na aji gëm Yàlla dëgg buy faatu da ngay gis jëbi ñaq, ru gi waaj a génn, nga gis ñaq, ñaq wu tooy xëpp. Sallallahu alayhi wa sallam ne ku am ku mel noonu rafetal njort, kuy dem àjjana ko. Bokk na ci lii may mujj rafet mooy ñu di képp ko mën nga di ko ñaan, mooy faatu ci julli, wala nga faatu ci koor, wala nga faatu ci bisu àjjuma wala guddi àjjuma. Yooyu yëpp bokk na ci li may mujj gu rafet. Bokk na ci tamit nga faatu xar tool xarub Yàlla, shahid. Shahid nag dafa bari ay anwaa, ay melokaan. Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, laaj nañ ko ne ko ndax kin faat dong ci xare mooy sahid wala déedéet? Daan nañ ko say suhadaa yi bari na. Nee na ku faatu ci xare sahid nga, ku faatu ci jamonoy mbas, choléra wala leneen lu fi jaar, sa bakkan rot ca, tawat jooju yóbbu la, nee na sahid nga. Mooy zamanu taawun. Wax na tamit ku faatu ci lakk, koo xam ne dañ koo rey ngir diineem, toog wax la mu war a wax lépp ci Yàlla doo mu tax muy diine, mu défendre diine ba rey ko, kooku shahid la. Ku ñëw sa kër ñu la jël sa alal, nga waxante moom ba ci bëgg jël sa bakkan, kooku shahid la. Ku faatu ci jamono yi ngay am doom, kooku shahid la. Ku ak faatu ci lakk, kooku shahid la. Ak yu demee noonu, yu demee noonu. Biñ ko laajee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na yooyu ñooy bokk na ci mandarga yi nga xam ne dana may ak suhadaaw. Te buñ xoolee saxaaba yi fi jaaroon, ku mel ne Bilal ibn Rabah, moom bi mu tollee sukuraat dee, soxnaam tiim ko naan: "Waa xusna, waa xusna, wuy man, wuy man." Dana xam xapp na ko: "Waa atraba, ak maa bég te kontaan." Ne ko: "Gadan naltaqi rasulullahi wa xisbuhu wa sahbuhu." Suba rek yaa ma faat dajeeg sax Rasulullahi ak sahaaba. Mu ne ko: "Ñi ngi ñi may jàkkaarloo, ñi ngi ñi may jàkkaarloo." Bilal ibn Rabah loolu la waxoon. Xoolal kooku, ndax kooku ragal na faatu. Am na benn waay boo xam ne daa fekk nit ñi toog, ba demee ci Jaamiatu Karamat Awliya la fekk mu dégg nit ñi toog, mu ne leen: "Hal fiikum makaanu iza arada insaan an yamuuta fi yamut?" Ndax am na nit barab boo xam ne ku bëgg a dee ba fa demee dee. Waaye nag wax kii lu muy wax nii, gaa yi ne ko hakada aljaamia, ñu joxoon ko jàkka ja, mu dikk jàpp julli ñaar rakka, daal di tëdd, daal di sedd guy. Kooku xam nga ragal fa mu jëm. Bari na ci saxaaba yi ñu def loolu. Zaraara ibn Abu Wafa mi jàng Alquran, suratul Mudassir, bi léegi fa idaa nuqira fi naaquur, dana hë rugo daal dañ, mu daal di faatu. Fa idaa nuqira fi naaquur mooy bu Yàlla di wane buftu bu mujj, mu dem fàttali ko loo ko wala waag yëpp, jekk-jekk daal di faatu. Kooku am na mujj gu rafet. Hammaad ibn Salmata ci julli la faatoo. Kon Hammaad ibn Salmata dana Allahu akbar bi julli, bi mu sëggee ci julli la faatoo. Abubakar al Ismaili ci julli la faatoo moom it. Ba kooku bokkoon na ci sayxu Imaamu Shafii, julli timis sax ci la faatoo. Lan la doon jàng? Bi mu eggee, bi mu jàngee Faatiha ba ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla jël ko mu daal di faatu. Urwatu bnu Zubayr moom it kazalik, moom ci koor la faatoo. Bi muy faatu dafay boole koor. Moo waral ku bëgg a faatu ci yu baax yi, dee ko ñaan Borom subhaanahu wa taala. Del ñaan Yàlla faatu, faatu wala ci barab yu baax yi. Am na ci benn noddukat boo xam ne Yàlla dafa dogal mu tawat, noddukatu jumaa la, a jàkka la woon. Ñoo am ay fan gisuñu ko. Bi ko bokk jullit yi ñëwee seet si, bi ndikkee fekk ko mu xaw a tane, mu ne leen: "Ginnaaw ñëw ngeen fi, te gëj na maa dem ci jàkka ja, na ma ànd ak yéen dem ci jàkka ji." Daal di ànd ak ñoom ñëw ci jàkka ji. Bi mu dikkee ne Allahu akbar, bi ñaar raaka yi faatoo ci la, bi ñaar raaka yi jeexee rek ca la Yàlla jël ruuxam. Danaan ñaan Yàlla ne ko lii may def muy nodd, Yàlla nag ma faat ci nodd wala nga faat ma ci julli. Kon mbokk yi, yal na nu Yàlla defal mujj gu rafet, yal na nu Yàlla defal mujj gu rafet, te bañ koo takk nag ci li ma wax rek ci àddina bi, mooy yi xew xewaan yi xew nga xam ne ku ci takk mujj gu rafet, dara dara du ca nekk, mujj gu rafet amul. Dégg nga, loolu nan ci bàyyi xel, te ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, te def lu baax. Kenn ku nekk ëllëg sa bopp rek, sëriñ bi loo ko yaakaar yaakaar, kilifa gi ak lu mu mën a doon, jëf moom ak jëfam, yow sa jëfam. Kenn ku ci nekk góorgóorlu sa jëf. Yawmal xiyaama ngi ñëw, te Sëriñ Tuubaa nee na woon, jub doo nga fay jariñ doomu aadama bi fii ci àdduna, bu la ne lu waay neex mel, waaye fee moom amul tappale, amul njuuj njaaj, amul ay caaxaan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وما صالح عذاب عظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم